Indil garabu yoo Dragon ak frotté Dragon ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sabato masina.
Écoute sur RFM.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine ak internautes yi ak auditeurs yi. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Tey nag xalaas gi bëggoon naa ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Diagne wala ki nga xam ni moom mooy Junior Diagne, Malal Junior, ñu toog ak ñoom ñu wax ñu blessure Sadio Mané bi fu mu toll. Xalaas moom mënta weesu Sadio blessé na, dina dem Coupe du monde ak du dem. Man moom loo fi xalaas moom bay boo nga xam ni reprise bi may jël mooy ndax Sadio dina dem Coupe du monde. Ñu toll ni Sadio bu demul moom nan forfait waa toog bàyyi Égypte dem wala keneen koo xam ne moo ñu gën a disponible. Sénégal sans Sadio moom mooy xola la musique sans Youssou Ndour. Ji Sadio demul Coupe du monde, c'est loolu xel nangu ko. Nañ ñu wax blessure Sadio fu mu toll. Bakary bu dee mu ngi déglu ki Ablaye Diop, fexeel ñu woo ko. Ñaa ñu woo Bakary, woowal TFM, ñu woo ñu Bakary, ñu xool Bakary ci lu mu nekk. Bakary wax ñu Sadio ci lu mu nekk fi mu toll nii. Bu dee maa ngi lay siyaar paas.
Fi réew mi toll, maa ngi lay ziar bu baax sama waa ji.
Ma def ak coono yi.
Di leen nuyu bu baax, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp ñu ngi déglu ci waxtu yi ak fépp fu ñuy déglu, ñu leen nuyu bu baax a baax.
Daa lépp jàmm.
Lépp jàmm, fépp jàmm.
Di sant di gërëm suñu partenaires yi nga xam ni. Dinañ ko woo. Waaw, dimbali ma rek ñu woo ko bu mu ne ñu ne nañ déglu ayca.
Mu nekk nii mënuñu wax avec exactitude li jëm ci blessure Sadio Mané, mais li ma leen mën a wax mooy effectivement bu mu duggee ci vestiaire yi, woo na ma, woon ma li nga xamante ni mooy tànk bi nga xamante ni moom moo am gaañu gaañu. Donc ci ginnaaw genou bi la, dafa am benn yax bi ñu laal te yax bi xaw a néewi tuuti. Donc l'un dans l'autre, mën nañu wax ni médecin bi prononcé gu woon bu ñu doon waxtaan parce que c'était au chaud. Daf ma doon rassurer rek, xamal ma ni médecin bi nee na ko au pire des cas mën na togg benn match, c'est-à-dire match samedi bi mën na ko bañ a football, mais bu si Yàlla àndee, à part boobu dina mën a retrouver encore li nga xamante ni mooy pelouse bi pour mën a def lii di liggéeyam. Donc waaw, mën nañu rassurer ñi ni jusqu'au moment où je vous parle, tout se passe bien. En attendant ñu def ay examen complémentaire, bu fekkente ni dina am, amaana club bi sax di Bayern de Munich dina mën a def li nga xamante ne mooy communiqué li jëm si blessure Sadio Mané.
Xalaas te loolu nga tijjee.
Waaw, gis nga paas. Dafa am loo xam ne bu amee ci réew, actualité la ba pare, actualité la boo xam ne dafa bokk ci actualité yi gën a mag. Coupe du monde événement la ci àdduna bi yëpp. Sadio nekkul simple joueur ci équipe nationale bi.
Icône la.
Waaw, Sadio icône la, Sadio star la, Sadio yaakaar la, Sadio lépp la. Donc Coupe du monde moom sans Sadio moom, man Aba damay forfait.
Ceeb sans jën la de.
Dew ma Qatar, waxuma ci Coupe du monde bi. Bu Sénégal forcé nag ba dem, seen problème la. Coupe du monde moom nan moo tax na ñëpp jug ñu ñaanal Sadio. Ñiy génne sarax nañ génne sarax. Nanu wax yan sarax la ñuy génne. Sadio day dem de, Sadio day dem de. Nan dem ci xalaas gi.
Ñu dem ci partenaires yi.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax. Ñan la ñu àndal?
Établissement waa Kër Sëñ Fallou Aba, ñoom ñoo fi indi Dragon. Dragon, xam nga wuyoon turam. Frotté Dragon, bu fekkente ne da ngaa bëgg retaper say muscle Aba, bu fekkente ni say yaram dafa am ay nuux nuux wala ay yoo war a noddanti, da ngay dem seeti waa établissement waa Kër Sëñ Fallou. Am nañ ay tube, am nañ ay pommade, am nañ ay bombe, mooy yooyu nga xamante ne moom la professionnel yi def seen kii blessure yi. Piis rek mu kii mu sedd. Am nañ aussi ay yoo xamante ne pour ay insectes la, garabu yoo yeeg, am na spirale, am na cuuraay. Établissement waa ko Sëñ Fallou ñu nga fële ca waagu ñaay ci côté jardin ba. Seen numéro 77 276 93 14 wala 77 513 69 61. Gamme téléphone Mi One, téléphone bi baax bu wóor bi, téléphone bi nga xamante ne batterie bi yàgg na, connexion am gaaw na, 4G mu dem, 5G mu dem. Boobu mooy téléphone Mi One. Mi One ma nga foofu ci Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Mi One dañoo nekk ci promotion Aba. Mi One Q11 23 000, Mi One Hot 2 38 000, Mi One L13 plus 35 000 lañ koy joxee. Ñu ngi Grand Yoff en face église Saint-Paul. Seen numéro 33 la 827 37 96 wala 77 565 66 77. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Nga xamante ni ñoom accessoire lunette wala loo bëgg ci ay verre, Optique Vision Plus Sénégal taxawal la ci, defal la consultation sur place, commandé la ay verres yoo xamante ni mucc na ay, am na qualité te et puis garanti na. Ña nga fële ca côté hypermarché exclusive, fa la siège bi nekk. Am nañu boutique ca Kër Mbay Fall, am na boutique ca Louga, am na boutique ca Saint-Louis. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone mi ngi nekk 33. Ay waay, numéro bi dina ma baax, bu ñu ñëwaatee rek ma joxe ko numéro Optique Vision. Bu ñu ñëwaatee léegi léegi incha Allah ma indi ko. Xalaas Express. Dafa mel ni Sadio da laa yóbbu de. Aba, démb am na benn waay bi ñu fi doon wax ci côté ancienne piste bi te mu ñàkkoon bakkanam foofu. Waa ji ay mbokkam xam nañ ko. Waa ji mi ngi dëkk commune bu Wack Ngouna, benn village bu tudd Mbayeen. Waa ji mi ngi tudd Mbay Mbaay. Da nga wax ji, Mbay Mbaay, benn commerçant la woon. Gis nañ ko ba xam naa ne tey jii incha Allah rabbi ci lañ koy jébal boromam foofu ca Mbayeen, commune bu Wack Ngouna.
Am na solo. Xalaas bi njëkk nga ni.
Dañuy dem seeti Babacar Diouf. Aba, waa ji daa tëdd néegam guddi, gis benn sàcc ñëw ci fenêtre am, dajji fenêtre bi, yor benn bant pour sàcc caabi otoom ak téléphone am. Waa koñ bi yeewu, ay am ay boo yu ko gis, ñu dàq ji ko. Bi ñu ko dàq ji, waa ji daw ba ci benn kër, nee nañu benn prostituée, maanaam ki jaay boppam. Mu fëgg, kooku tijjul ko, waa ji dugg. Waa koñ bi ñëw fëgg, prostituée bi tijji, ñu jàpp waa ji pour yóbbu ko police. Ni ñu doxee tuuti rek, administration pénitentiaire ñëw, maanaam waa prison bi.
Di ko seet xanaa.
Waaw, ñu ne kii détenu la boo xamante ni maanaam détenu modèle la quoi. Li ko desee mu libéré bariwul, donc dañ koy génnee mu leen di garder seen tool yi foofu. Léegi nag bëggoon a nangu waaj ci loxo ñii nii pour delloo ko ci prison ba, ñii nag bañ, police lañ mujjee. Maa la wax li, prison break.
Nañ déglu.
Déglu.
Mercredi ci guddi, aux alentours de 1 heure du matin, 2 heures et quelque, ci lañ jékki-jékki rek am benn un voleur ñëw taxaw ci sunu fenêtre nekk, dagg sama grillage bi, di jéem a lonk sama caabi oto bi ak sama portable bi ma tegoon ci bopp lal bi. Par la suite la ko booy yi nekk en face gis, yuuxu ko, mu daw, ñu génn dàqi ko. À notre grande surprise, mu daw fëgg benn prostituée bu dëkk à côté, mu tijjil ko, mu dugg ci biir. Léegi ci lañ dem fekk ko foofu, génne ko ci biir kër nekk prostituée bi, di ko yóbbu à la police. Quelques minutes après rek, waa pénitence ñëw ak seen oto, ne waa ji non, c'est un détenu, seen élément la, ñoom dañ ko jëloon pour mu garder seen tool yi nekk ci gott bi, jox leen ñu ko. Maa leen noonu, ça ne doit pas passer comme ça. Kii bu fekkoon ne leen ko jël yóbbu ko si biir gott bi pour mu garder leen, kon lu muy def ci koñ bi bay ñëw ba ci sama fenêtre di dagg sama grillage, di jël loxoom di ko yor ak benn bant pour di lonk sama caabi ak sama oto? Il n'en est même pas question ñu leen koy jox, dañ koy conduire à la police. Ñu ne foofu xëccoo xëccoo bi ñu yegsee aussi ba côté arrêt car, gars yi nag siisu na ñoom, le gars ne va pas partir. Ma leen c'est pas vrai, quelles que soient les conditions, moom day métti rek, mais le gars moom dina yegg à la police. Léegi nag bi ñu yeggee à la police, on a trouvé là-bas l'adjudant-chef, mu recevoir ñu, on l'a expliqué le problème. Ñoom ñu dem yee le directeur de la maison d'arrêt, mu ñëw. Bi mu yegsee aussi, il a expliqué que ne le gars est sorti légalement, c'est un détenu de confiance, il lui reste 18 jours, moom ñoom ñooy garder tool yi foofu noonu pour que booy yi bañ a sàcc seen gerte gi di ko pëtam ak yooyu noonu. Ma ne ko loolu lépp nga wax c'est vrai, mais nag ñun aussi tey s'il avait réussi son coup, qui allait perdre? Parce que bu sàccoon sunu, bu lonkoon ba réussir jël sama caabi oto wala mu jël sama portable, man maay perte. Donc même s'il est un détenu de confiance, il lui reste 18 jours, ngeen koy faciliter sa réinsertion, c'est pas une raison mu tax muy jóge ci biir àll ba ñëw di sàcc foofu noonu, bañ koy dàqe muy daw di dem di fëgg benn prostituée, mu di ko tijjil, mu di fa dugg, ñu di ko fa génnee. Léegi nag le gars, l'adjudant-chef, il a déclenché la procédure. Demain incha Allah ci la ñu war a dem au tribunal départemental de Bambey.
Demee mooy tey.
Mooy tey la ñu war a dem.
La ñuy taxaw tribunal. Détenu modèle la nag. Déggoo ma de. Détenu modèle la.
Léegi nag.
Ah, détenu modèle bu ñuy bàyyi nga dem di garde nga wut di sàcc, ñu ne détenu modèle la.
Ah, mbir confiance bi mu wan ñële ak li mu def ci ginnaaw loolu tamit kenn mënu ci dara de.
Waaye aba, loolu waxi caaxaan la rek.
Détenu modèle. Te
Yàlla, waxi caaxaan la lii. Baax na.
Moo am ci réew mi de.
Am naa suñu benn ami en commun bu ma bëgg a nuyu.
Kan la?
Ahmed Ndoye.
Ban bu?
Ahmed Ndoye.
Ahmed Ndoye ban?
Bu Sénégal.
Ahmed Tana.
Waaw.
Sama xarit la.
Ko ziar bu baax.
Ahmed Tana.
Ko ziar bu baax, nit ku baax la.
Sama xarit la, ku sincère nag.
Ba pare mën liggéeyam.
Ku ñeme dëgg.
Ama merci.
Waaw, fu ko dëgg fekk da koy wax, dem après mu dem toog na le.
Ak fu dëgg mën a jóge nag.
Sama xarit Sama xarit la.
bu mën a féete. Man maa la wax lii. Voilà. Aba. Tey nag xalaas bi moom ay chronique criminelle la quoi.
Lii mooy lan?
Dañuy dem Thiès ci benn internat bu nekk Njufuk. Benn boy bu am 14 ans moo faat benn boy bu am 6 ans. Ba pare suul ko.
Ku am?
Benn boy bu am 14 ans.
Moo rey?
Moo rey benn boy bu am 6 ans.
Waaw.
Ba pare gas ko suul.
Lan moo nekkoon problème bi? Fu ñu nekkoon ñoom ak lan moo nekkoon problème bi?
Ci benn internat.
Internat.
Waaw, genre internat daara yi quoi. Léegi nag daara ja nag moom, sëriñ bi moom wax dëgg Yàlla sëriñ bu dynamique la, bu mën a jàngale la. Wax dëgg Yàlla ci li waa koñ bi wax foofu. Mais booy bi daal booy bu doy waar la, booy bi am 14 ans bi. Te bi muy avant muy faat booy bii nii, fa mu ko suul, saa bu ñëwee di gas ñoom ñaar ñooy ànd, day jàpp ci loxoom. D'après nag yenn information yi ñu am, am na lu ko booy bi xamal ba naroon ko booleeg sëriñ bi. Bu ñu demee off the record naa la ko wax. Waaw, mu menacé ko nag, faat na ko, gas ko suul, suul ba eggul, tànk yi feeñ, ñu gis ko.
La ilaha illallah.
Ñu déglu.
Ayca.
Waaw, drame bi nag li ma ci fekkee rek laa leen di bëgg a wax mooy booy bi vers 17 heures ñëw na fii di gas quoi. Ma ne ko: "Taala, yow looy gas fii?" Mu ne dafa am muus bu dee bu may suul. Man ko: "Muus bu dee dafa jar suul? Sànni ko ci biir ñax yi." Ma dem bàyyi ko fa, mu toogaat lu yàgg, mu ñëwaat, ma dàqaat ko fa. Finalement benn grand moo ñëw buude ko tax mu dem. Bi ma laajtee nag, man leen: "Taala, ki ma àndal mooy kan?" Ñu doog ma won photo xale bi. Finalement moo xale bi ñooy ànd saay bi gas.
Bu xale bi?
Xale bi mu rey, ñoom ñaar ñooy ànd. Xale bi mi ngi sol yére bu vert, moom mi ngi sol yére bu weex. Saa buy gas ñoom ñaar lay gis ñooy ànd. Deux reprises yi ma fekke yëpp.
Léegi yow mi ngi koy waajal.
Waaw, boobu mi ngi waajal te ñun bon suñu xel xalaatul loolu parce que suñu njaboot, samay doom ci daara ji la ñuy jàngee. Moo tax ma maîtriser xale bi ba ni ko: "Taala, looy gas?" Léegi nag bi ma toogee ba timis tomb, ma jékki-jékki dégg ay yuuxu, ma génnee sama kër daw ñëw. Ñun dafa am benn xale bu suul fii benn xale. Comme fii dafa jàkkaarloog samay fenêtre, saa bu gasee daf ma koy gis. Ci la déplacé wu dem fin foofu, ñax yi dafa am hauteur, doo ko gis. Li ma ci yéem, dañoo wax dóor, mais man gëw ma ni xale bi dóor nañu ko parce que distance bi xale bi jullee ci timis ci biir daara ji, nit ñi nekk ci biir daara ji, mënu fa dóor xale bi ba mu am problème boobu. Enquête bi nag ñu ngi koy def, man xaw ma, mais daal booy bi daal noonu la def. Bi ma ñëwee ñu ni ma daam ko suul, man leen kon Taala la moo doon gas fii. Waaw, Moustapha, ci li ñu wax ne nañ am na 6 ans. Waaw, parce que Waaw, Taala nee nañ 14 15 ans la am parce que booy la, du mag, xale la waaw.
moom 14 ans. Mais dégg naa yàgg na ko ñoo ñoxal ci biir daara ji ah.
Waa, daara ji moom li ciy xew moom doo ko xam. Man samay doom fi la ñuy jàngee. Macha Allah nag, sëriñ bi moom Yàlla may na ko moom pédagogue, jàngale rek toog na ci. Man samay doom yëpp fer nañ iji te defuñu fi sax wala at ak nangam. Jàmbaar la ci jàngale. Booy bi kay laa xamul nan la def ba def crime bu mel nii. Loolu moom police moo ko mën a xam.
Da ko rendi wala lan?
Non, amul rendi, gisuma ci rendi parce que chaque jour saa buy gas moo booy bi ñooy ànd. Diggante boobu rendi xaju fa. Ah, astafurlah, loolu wóoruma, mais ndax buñ ko sulee xooluma ko ndax dañ ko rendi ren, loolu moom police moo ko mën a xam ak ñi seen xale bi mu rey à chaque fois ñoom ñooy ànd.
Affaire bi de, man de damaa dégg coole, dama génn, mais ba tey nag ñeew maa génn pour xool na man aw ma woon fit daal pour génn xool affaire bi. Mais man damaa dégg xale yi di yuuxoo, ma génn ko: "Yéen lan ngeen di yuuxoo fii?" Mu ne ma dafa am benn xale bu ñu suul fee. Ma ne ko: "Suul? Yow waxoo jàmm de, lu xew, lu ko suul?" Mu ne ma kee mu joxoon ne ki ko suul. Mu ne ma kañ na ma woon la ko, mais ma ne ko déedéet, man kay ñeme maa dem. Ci laa sama borom kër ànd la moom ngeen na xool lan la. Ci laa gis ne ku dem la doo ñëwaat. Ma ne ah, kon dëgg la. Après ma dégg coow li, après police ñëw. Damañ laaj xale bi, dane dama ko fekk mi ne la ma yëngal yëngal fekk dee na. Mais ma Sa nee naa xale bi lan moo tax mu am fitu do suul, même su fekkee mu dee sax waru koo suul, moo naa woote wala mu yuuxu, mais xale bi fit bu mu am ba suul ba tey def maa jaaxal ma.
Mais pax mi mu gas sax daa xóotul.
Ba léegi gisuma pax mi sax.
Maa ngi nii.
Démb daal laa doog a doxantu waa gis nii, mais ba léegi xooluma pax bi, man gisuma ko. Mais doon nañ cee jóg nag, parce que fii tamit gis nga nii benn lampe tiimu ko. Gis nga bu timis jotee dootoo gisati kenn ak kenn, doo ñeme sax génn fii, dafa lëndëm. Côté bee am na lampe, mais fii dara dafa ñuul kooku tax nga dañ fay dëkk ak ay xale, wóorul wóorul, doo ñemee timis kay dootoo génn. Ba pare ñun parents d'élèves tam, ñun tam war nañoo bàyyi fu ñu jóg rek jël suñu doom yóbbu. Booy sa doom téye ko sa kër, bu xëyee jàngi wàcc nga gis ko, mais xëy bàyyi sa doom xamoo ci yenn condition la nekk, loolu tam baax.
Dégg nga Aba, te li ci xaw a doy waar nag, bon, loolu aussi jotaguñ ko vérifier, ñuy gërëm Cheikh Anta Diop bu baax a baax. Mooy ni il paraît que booy moment bi mu koy suul sax boobu deewul.
Loolu laa dégg.
Waaw, bi mu koy suul ñu ngi naan tànk yi ñu ngi yëngatu. Mais ak lu mënti xew Aba, il faut ñuy bàyyi xel yenn réaction yenn boy yi souvent. Yenn saa yi ñun loolu daf ñuy maanaam Sénégal wala xëy na nit ku ñuul sax du kii ci affaire yooyu noonu. Comme bu nekkee xale am yenn jikko yi, jikko véhicule nga koy gis, yow da ngay jàpp ne xale bi daa të wala xale bi dafa nangam, nga jël ko yóbbu ko daara. Yow ki la të, sëñ daara ba mënu ko lijjanti. Sëñ daara bi jàngal ko lay def. Comment nga mais sa doom yaa ngi ko yore sa biir kër pare di ko topp nag, di xool ay réaction am. Nañ moytul ma Aba xale bu am fitu jàpp muus di ko rey wala di rey xaj wala yooyu. Moytul ma xale bu ndaw buy def loolu. Boo xoolee ci ñu gën a développé, souvent boo amee ay ñoo xam ne c'est des criminels en série, bu ñu leen jàppee dañuy retracer waat seen vie bi ñu nekkee xale.
Ci yooyu la ñuy
ci yan la ñu jaar, ci yooyu la ñuy commencé. Waaw, mais nag buñ tee xale ba mu të nag, ba mu tëlee waajur bi, nga jël ko yóbbu ko sëñ daara ba. Nga tamit yenn saa yi tamit suñu responsable day engagé wu.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de. Dafa amaat, dafa mel ni da nga indiwaat leneen, dafa mel ni tey xalaas bi yëpp ay yëf criminel la de.
Waaw, non, kii nag ñoom reyuñu leen. Benn couple la bu nekk Belgique Aba. Couple bi, femme bi sénégalaise la, mais jëkkër ji guinéen la. Yaa ngi dégg, ñu ngi nekk Belgique foofu ci Liège. Dañoo xëy rek fekk leen seen biir néeg, ñoom ñaar ñëpp ñu faatu. Ndaw si ci kaw lal bi lañ ko fekk, jëkkër ji ci suuf. Police nag ñëw na, bon, nee nañu kii la, nu ñu koy wax, intoxication lan si ay waay, fàtte naa kii bi, intoxication xam nga daal nan lañ koy waxee, monoxyde, intoxication monoxyde wala affaire genre tur boobu noonu daal. Moo leen rey. D'après li police wax ak médecin légiste, mais dafa guñ autopsie ba xam effectivement ndax loolu wala du loolu. Ñenn ñi nag gëm nañu, ñenn ñi xool seen xel tee na ci loolu daal. Waaw, ndaw soo xamante ne ku brave la woon. Ndaw si man ni Moussa diggante ak moom benn yoon bi mu yónnee photom démb, Moussa ko dégg benn yoon moo xew Belgique. Ndaw si sa xel dem na, ñu déglu.
Rapport police bi lu mu wax, nee neen intoxication monoxyde de carbone moo la rey, moom la police bi wax. Ce qui s'est passé mooy Binta Diallo, c'est yaay mooy dëkk Tëngéej Badji, foofu la juddoo, même su dee origine guinéenne la, mais Sénégal la juddoo, tout ça. Léegi li su mun waay mën a jàpp rek jàpp si, parce que Sénégal lañ bugg yóbbu corps bi. Ce qui s'est passé mooy dimanche elle a appelé sa maman, ndox na bopp bi day metti, muy jooy dimanche guddi. Jëkkëram tamit dégg naa tam boppam tam daf doon metti, parce que dioxyde de kii de carbone bi daf koy def, mais lu gën a bon mooy na dem tëddi, parce que mën na tëddi benn yeewu. Alors dimanche muy woo yaayam di jooy, tout ça, benn copine meilleur ami am te mu woo ko di jooy, tout ça. Lundi matin copine bi gisu ko, elle l'a pas vu, déggu ko, parce que ñoom ñaar chaque 6 heures du matin dañuy déggante par téléphone, mais elle l'a pas vu, déggu ko téléphone. Alors elle s'est inquiétée, mu toog ba ay 9 heures, 10 heures, 11 heures comme ça là, mu dem fi muy liggéeyee. Ba mu ñëwee mu leen laaj ana Binta, ñu ne ko Binta liggéey suul. Alors elle est revenue chez Binta vers les coups de 13 heures comme ça, 14 heures, mu fëgg fëgg, sonné ba sonn, kenn ibbiwu ko, mu woo police. Après police ñëw, police ba mu ñëwee pendant 2 heures de temps police daaj bunt, parce que bunt bi c'était un blindé. Bu ñu ko laajee, ñu ñëw fekk ko inerte, moom mu tëdd si lal bi, fekk dee na, jëkkër ji tëdd si suuf. C'est comme ça ay 16 heures yooyu, man boo ma wàccee laa ñoo fekkee noonu. Après ma laajte policiers yi comme ça, police yi woo police scientifique, police scientifique bi ñëw na ak médecin légiste yi. Mais police scientifique ak médecin légiste, ils ont dit la même chose, que dioxyde de carbone accident, ñoom daal accident moo leen rey quoi. Defuñu autopsie nag. Bon, peut-être que loolu famille bi mooy xool est-ce que dina def autopsie pour xool comment ça s'est passé, mais daal pour le moment loolu nañ si am. Ñun Sénégalais yi nekk fii ñoo ñuy dajale pour xool comment le faire Ak via famille jëkkër ji, parce que jëkkër ji tam guinéen la, ñooy waxtaan pour xool comment ñuy def ba yóbbu corps yi kii, suñ ko mënee yóbbu Sénégal si côté yaayam, parce que moom mooy soutien yaayam, famille moo noonu sax tabax kër pour yaayam Binta. Elle est très brave, di joxe lekk. Moo tax démb ba mu décédé, ñëpp ñëw. Koñ bi dafa feesoon del. Il se demandait qu'est-ce qu'il y a, parce que ñëpp la amal jàmm. Fii màggal gàmmu mooy togg lu fi waaye xewle mooy si nekk active, bëggu nit, bëggu une fille formidable, brave, ñeme liggéey. Ay 4 heures du matin la doon yow dem jëli bis pour liggéey aéroport biaisé, aéroport bi Liège la doon liggéeyee. Franchement, man dem dama jooy, parce que fii ñëpp a jooy. Nu mu deewee nii, circonstances yi moom jëkkëram métti na ñëpp. Autorités yi sénégalaises yi foofu ñu mun jàppale si ba koor gi ñëw, parce que yaayam moom rek la am, te c'était le soutien de sa maman. Ñun nag, ñun Sénégal yi nekk fii, ñooy dajale, ñooy xool lu mu munta am rek neen si def dara. Loolu leen si mën a jàppale si bonne volonté ñu jàpp si, parce que mooy loolu, rapatriement corps dafa metti, dafa cher, et surtout ñu jàppale yaayam bi nekk Sénégal. Ça fait 10 ans gisul yaayam. Am na kayitam, daf doon waaj.
Mooy bi laa fàtte woon, intoxication au monoxyde de carbone. Xam naa nag Aba laay man woon damay tàggoo, parce que Aba mi xaw ma daal lan moo ko jàpp, mais fi mu ne nii Aba mi mëntul wax, xaw ma nag lan la. Laay nañ tëj bu suba, parce que buñ ko neen Aba na yàq émission bi.
Aduna Betrama dunia.